Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari wayjur, gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen fii ci Kippaango Cosaan ak Aada, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe Jàppoo Suqali Suñu Gox bu Dingaraay ca bopp ba Maxari Jóob. Ñu ngi ziar it groupe Samb Family, ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar it groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop. Ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye. Ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri, di ziare Baba Lamine Sarr, Ababacar Niang. Ñu ngi ziar groupe Xam-xamle. Ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sàmbay Kipango, waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru, waa Jabrul Kësri. Ñu ngi ziar it bu baax waa Asraaru Quran, waaye ñu ngi ziar waa groupe famille Néegi Ndey ca bopp ba Seexu Nduur, Ali Nduur. Ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man, groupe Dembi Réew Mi. Ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré. Ñu ngi ziar it sama xarit, sama wóllëre di sëñ Jaañ, waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaca Jóob. Ñu ngi ziare bu baax groupe Ëtt Aada ak Cosaan, groupe Kër Ma Jibel Diaspora, groupe Cosaan ak Aada ca bopp ba di man, waa daaray sëñ Ngañ Tàndine. Ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar waa Kàddu Wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam. Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn, jàng wolof ñaar, jàng wolof ñett ba fam yem. Ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray Ramlu. Ñu ngi ziarit ci pango lëm yi. Ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi family. Ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme, di ziare baax Nino Keba. Waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe Buntu Xam-xam, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñu ngi ziare mboolem ki pango gi bàyyi xel wuppa wii, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba, waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam borom listixaar bu leer bi. Ñu ngi ziar groupe Jàmmoo Xam-xam le, waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba, waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di Ndundat. Ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop. Fàttewuñu waa Hilltop Radio nekk foofu ca Sukuta Lambaay Johnson, nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi. Ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe, di ziar waa Kerewaan Community Radio, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi nuyu baax suñu xarit Mr Cheikh Diouf, la coordinateur national bu département bu Mbour, soppi sunu Sénégal, lëngoo taxawu askan wi. Ñu ngi koy ziare bu baax moom mboolem ku ne ci gannaaw. Ñu ngi ziare bu baax sëñ Modou Gueye Kajoor Kajoor ca bopp kàddu magi démbi Sénégal, ñu ngi koy ziare ak mboolem waa Kippaango ga. Di ziare bu baax waa groupe Khoudia Takko Ndiaye bu Kër Balla Sëy, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ndiasse Diop ca Côte d'Ivoire, ñu ngi koy ziare. Ñu ngi ziare waa info daaray l'islam ca bopp ba di Ndongo Mbay, di leen ziare ak mboolem waa Côte d'Ivoire, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Su ko defee nag mbokk yi, dellusiwaat nañu tey ngir fas yéene ànd ak yéen ci émission Ndundat. Ngeen ci ànd ak Mouhamed Diop dëkk ci Farafeñe, Sidi Diop ci wàllu montage bi. Tey nag dañoo fas yéene ànd ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer bi. Fas yéene dugg ak yéen nag ci jaar-jaar bi. Ñu ngi profité bu baax di ziare waa Asrar TV, Sëñ Moda bi Fay, sëñ Abdou Fay ak mboolem ku ne ca kippaango ga, ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, tey dañoo fas yéene dugg ak yéen ci junjum secret, maanaam junj ko. Lu tax ñu wax jubluwaay boobu? Ngir nit ñi xam ne ni tubaab bi di jëriñoo ci ay garabam, suñ maam yi nu ko raw daan nañ ko jëriñoo ci seeni garab. Loolu moo tax ñu fas yéene dugg ak yéen tey junjante ci wàllum garab, wala junjal leen ci wàllum garab, maanaam mbir mu nekk su ko suñ maam yi daan def, ban dalil la ñuy sukkandiku. Ndax faaw nit ñi xam ne jëmm ju Yàlla bind ju nekk rek la ne ci moom am na turuwum taxawee ci booy hisaab, moo xam weye la, moo xam tànk ya la, der bi, kawar gi, bëñ yi, lépp bu ci nekk rek boo hisaabee dafa am lu mu lay jox ba ci ay neefereem. Loolu na ko nit ñi xam. Kon mag ñi dañ daan xisaab mbir, lu ci ne ci la Yàlla bind rek dafay am lum tollool. Su ko defee ñoom suñ xamaan lool pour ñu dagg xaatim daawut leen jafe. Ndax nag àdduna bi lu ci ëpp ci ay calcul la taxaw de, loolu na ko nit ñi xam. Gis nga mathématique yi yëpp ngay gis ay calcul la rek ba mu jur leneen. Waaye tubaab dañ ci tënk lu bari, suñ maam yi toog ci lu bari. Du ñàkk loolu tey dinañ ci indi tuuti ci ay yaatal, ngeen def analyse ci seen xel, maanaam màndaxe mbir mi. Xam-xam bu ci nekk rek bu ko maam daan def ci ban dalil la koy jëlee. Su ko defee buñ noppee nit ñi buñ defee calcul war nañoo xam kon dëgg-dëgg lan moo xew. Ñu fàttali leen na tey gunge na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam borom listixaar gu leer gi dëkk ca Kawlax, te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca ñulaaneel. Dina faj yow mi nga xam ne seytaane moo la jàpp, rab mbaa jinne, góor gu néew kàttan ci wàllum sëyam, jigéen ju taxaw taxawaay bu yàgg ci wàllum am doom mbaa jëkkër të ko, góor goo xam ne it bëgg na jabar waaye mu të ko, ci liggéey nekk ci moom ba mu yëgal ko boppam, ku ñu làq fu sori ay mbokkam, mbaa nga tukki tak fa ay kayit jafe la, mbaa bëgg a dem kayit ya jafe. Jokkool ak sëñ Xaadim Caam borom listixaar gu leer gi ci 77 448 12 59, 77 448 12 59. Bu ko defee di nga jot sëñ Xaadim Caam. Bu ko defee nag fuñ ciy njëkk tey mooy teggi. Teggi nag mook teggin dañoo bokk gongeekuwaay, ndax yoon boo ci doon jaar ba yàgg am lu ko baare da ngay teggi. Ab tegit des koy teggi. Tali bi sax buñ koy liggéey, bu ñuy defar bu njëkk bi dañ lay wutal yoonu teggi. Lu tax ñu koy teggi mooy am na lu gàllankoor yoon bu njëkk bi ba mënatoo faa jaar, nga teggi. Teggi moomu ba léegi ci la teggin ne. Teggin mooy li nga war a wax te mën a jaar ci digg bi, sa teggin may la nga wodd ko ba bu naroon a ñaaw rafet. Kon dangaa jël teggin teg ko, moo la may loolu. Kon loolu la olof di wax teggi ak teggin. Teggi nag mag ñi suñ la daan liggéeyal loo xam ne dañuy bëgg su fekkee ne dangaa nekk ci biiri nit ñi wala sa biiri mborom wala mbooloo mu mën a doon, bu Yàlla suñu borom dogalee gàllankoor di fa ñëw te reppoo ca, ndax repp amul gàllaaj, bu soobee Yàlla danga fay jóge muy doog a ñëw, wala Bu dee luñ sànni mu teggi la dal keneen. Moo tax wolof yi daan wax ne diw sa bopp bu woyof bii soo àndeek ñi yaa ca gën a woyof bopp. Loolu moo tax wolof di léeb loolu. Loolu nag duut ne dañuy weer secret bi yépp, waaye mag ñaa ngi ko daan njëkk di amee ci garab gu daanu ba yoon ba am teggi. Ndax amul sikk sàkk ne ngelaw mun naa déqati garab ba mu sempeeku mu tëral ko ci aw yoon, ba képp ku doon jaar ca yoon wa keroog yoonu bees dana judd ca wet ga, ndax danañ ko teggi, ndax dootoo mën a jaar ci digg bi, ndax caaxaan yëkkatiwul garab gi. Garab googu daan na fa mën a yàgg lool ba yoon wañ teggee woon ñor. Mag ñi ci garab googu lañ ko daan def, ci lañ daan am tuuti boole kook lañ koy booleel ngay mboote. Mboote mooy lu ñëw du la fekk moom ci loraange, dem mu doog a ñëw, mbaa mu fekk la teggi la dem ci keneen. Xam-xam bi mag ñi dañ ci daan boole lu bokk ci garab googu. Foog naa bu ngeen defee analyse di ngeen xam ne loolu lu xel nangu la. Waaye gis nga gàllaaj boobu ci wetu ndeyjoor lañ ko daan def, ci wetu ndeyjoor lañ ko daan def, ci balu fetal buñ tiire sax ci lañ ko daan soox. Yemi àndal bari na, xëy na duñ mën a wax lépp. Ñu fàttali leen ne ñu ngi ànd ak sëñ Xaadim Caam borom listixaar bu leer gi, dëkk ca Kawlax te jamono ji muy yeewoo ca këram nga ca ñulaaneen. Yow mi mettiti bopp sonal lool, jokkool ak moom. Waaye yow mi nga xam ne danga bëgg kaaraange ci sa njaboot, jokkool ak moom. Sëñ Xaadim, yow mi ca loxo bën na te loo yor day naaw ni ngelaw, jokkool ak sëñ Xaadim Caam, yor na jaaru yu ci efficace ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam. Bu ko defee bu ñu ñëwee ci yow mi nga xam ne danga nekkoon ci barab muy dem ba yàgg gisatoo sa bopp, xëy na mën naa bañ a doon yàq, waaye mu mel ni barke bi day daw wala place bi mel ni lu dee, koom-koom duggatu fa, nit ñi ñëwatuñu, daanaka muy bëgg a mel ni lu gent. Mag ñi day am na nu ñu ko daan saafaraa, xëy na sax méttiwul, dinañ ko maye nit ñi jëriñoo ko. Dafa am genn garab goo xam ne daanaka dafa bokk ci symbole suñu réew yi muy Sénégal ba Sénégambia, muy garab gu mën a gudd fan lool, garab gu làmboo lu bari, waaye garab gu bari njëriñ lool, garab gu am taarix. Mu di garab gan, muy garabu guy. Garabu guy moom de dafa am lu Yàlla def ci moom. Bokk na ci garab yi nga xam ne banqaasam mën naa fàq ca kaw daanu ci suuf tëddaat fa ba jebbi, daanu tëdd jebbiwaat ci lu dul ay reenam samp, nga gis ko muy am xob yu bees. Loolu Yàlla may na ko garabu guy. Tëdd di jebbi bokk na ci garab yi nga xam ne Yàlla may na ko ko moom guy moom. Su ko defee ci guy moom,
Ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00 220 701 20 90, bu dee anglais 701 2090.
Bu ko defee nag yow mi nga xam ne jafe-jafe boobu moo la dal, mu di yor place bu daan dem te dematul, kooku mag ñi daan nañu ko jëlee ci Garabu guy goo xam ne banqaas bi dafa wàcc comme ni ñu ko waxee woon ci suuf, am na yàgg goo xam ne bu ko fa yàggee ndox fekk ko fa rek day jebbiwaat ci lu dul mu taq nday ja, fa mu tëdd lay jebbi amaat xob yu bees. Foofu la mag ñi daan jëlee secret bi ci xob yooyu, def ca lañ cay def, wicc ko ci place bi, Yàlla mën naa dogal place bi jebbiwaat. Mbokk yi, amul sikki sàkk ne yenn ci njaboot gu dëgër gi, Yàlla musal leen ci yenn feebar yi ci dëgëraay boobu, mag ñi daan nañ ci jox garabu iir, daan nañ ko dox ci garabu roon. Ndax roon xobam mën naa damm jàpp tuuti dem fa 30 at yoo xam ne du laal suuf. Loolu Yàlla may na ko roon. Moo tax moom li lay wan ak dëgëraayam mooy ngelaw lu mu dëgër dëgër dëgër, lu mu rëy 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 rëy, mën naa déqati garab yu rëy lool ci time boobu si bi taxaw ca wet ga ak sewaayam. Feeñ na ba néeg yi nga xam ne sax moom lañ ko daan daajee ak néeg yi yeneen bant yi di daaj sax duñu benn, ndax moom su màttee màtt na. Loolu kapinta yi maanaam ministre yi xam nañ ci dara. Dem na ba ci xale bi nga xam ne yaay jaboot yi nga xam ne meer yooyu dañoo man xale ci sew sewaane feebaram yooyu, garab boo xam ne ngelaw dafa buddi reen ya ba muy feeñ, daan nañ jël ca reen yooyu taasu ci barke bi, daan ko sangee xale bi ngir Yàlla musal ko ci jafe-jafe yu sew yooyu génn ci yaramu gone gi. Yegg na it ba ci mbiru yoon, mag ñi daan nañu seet garabu iir goo xam ne ngelaw daf ko buddi, reen ya féete penku. Gis nga kon liñ doon wax mooy bëgg a ñëw, garab dina jëriñ ci dundam, dee sax di jëriñ, ak lu mën a xew rek day jëriñ, xob ba ca kaw di jëriñ, xob bi daanu ci suuf di jëriñ. Ndax xam-xam feeñal na ne garab gi xobam bi mu waddal ub ko ci ronam moo gën a mën a faj xob ba ngay daggali sa bopp, ndax tos lay doonaat ci moom, ba ci doomam bi muy waddal ak xob yi mu nëbaat ci ronam tos la ci moom. Kon bi dund day jëriñ, bi dee day jëriñ. Wax naa ko ci doomu aadama it am nañu Yàlla may lool, ndax suñu kilifa diine yi rek kenn ku ne fa nga tëdd mën naa yorum réew, tëddaay bi rek mën naa yorum réew, ndax alal jay jógee feneen sax di ñëw ngir jëmm ja fa tëdd. Bu ko defee dox daal dafa am ci garab, garab goo xam ne fa mu ne ci àll ba moom kenn cundum moo fa taxaw, ñaare mu dal garab yu bari nag, niki wen goo xam ne moom la, iir goo xam ne moom la, fam samp beneen bu mel ni beneen xeetu garab bu mel ni moom newut fa. Boobu mag ñi daan nañ ci def lu yéeme, lu yéeme yéeme sax, lu yéeme yéeme. Kon su ko defee loolu mag ñi ci lañ daan tegtaloo. Yow mi nga xam ne jafe-jafe mbërët nga yore, régal bu déréglé, mag ñi daan nañ ko saafara ci garab yii di gis régal, postam benn la ci, ndax garab dafa am garab yoo xam ne dañuy gis régal comme ni ko nit di gisee, te du déréglé mukk. Daan nañu taasu it ci barke yooyu ngir saafara lale. Mbokk yi, ñu fàttali leen ne ñu ngi ànd ak sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, dëkk ca Kaolack Medina Baye, te jamono ji mu yeewoo ca këram ga ca Ñolaaneen. Yow mi nga xam ne soxla nga ko, mën nga koo woo ci 77 448 12 59, listixaar gu mel ni bëccëg. Waaye yow mi nga xam ne da ngay miir baa jigéen ji xëpp deret, maanaam régal bu déréglé, wala doom ju réer joo xam ne xamuñ fu mu ne, wala yow mi nga xam ne daa am lu réer te nga bëgg a xam ci lum ne, wala yow mi soxla gàllaaju sàcc sa kër mbaa sa bitik, jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59. Su ko defee mbokk yi, ñu bàyyi xel ne bari na garab gooy dagg ci tooyaay bi te ca wowaay ba nga koy jëriñoo, ni ki lu ñu war a suudu. Kon ba léegi liñ dugaloon ci tooy geeg waaw gi bu ci nekk day jëriñ.
Gi ak wow gi bu ci nekk day jëriñ. Te garab dafa am lu bari loo xam ne suñ borom daf ko cee def, mu di dëkk bi pénc mi garab a koy def. Loolu foog naa leer na ku nekk. Am na garab guñ cay taamu mu doon pénc. Ba ci julleekaayu xeet bi garab a koy def, ci ay garab lañ koy defe. Kon ba léegi moo fa taxaw, ba fa imaam bay taxaw di xutba, garab yaa koy def, ca garab ya la. Kon ba ci xalimba gi nga xam ne moom la ñuy sos ci daa ji di ko bindee alquran, ci garab yi la. Ba ci alliwa ji nga xam ne dañ koy yett di ci bind alquran, ci garab yi la. Ba ci lal bi ngay tëdd sax ci garab yi la. Kon day dund di jëriñ, di dee di jëriñ. Moo tax ba lawbe jëlee pacc semmeñ bi dem ci garab gi ne ko dama laa bëgg a daane, mu ne ko tuuti nga ci. Mu dem yett njuur li ñëw xàcc, mu ne ko mën naa ne yaag ndax yaag sama mbokk mi ànd. Kon am na loolu wax ji am na lum joxeñ. Bu ko defee nag mbokk yi, mag ñi daan nañu tegtaloo ci garab goo xam ne gunóor yi dañ koo téye wal ko ba mu doon sunguf. Sunguf soosu dafa am luñ ci daan jëriñ ci wàllum ngóora. Kon gunóor gi am na njëriñ gannaaw bi ko Yàlla boolee garab gi. Mbokk yi, nañu xam ne suñu maam ñi ba ci reen bi nga xam ne dafa galan yoon lu ne di jaar ci kawam, ba ci pakk bi nga xam ne dafa nekk ci digg yoon wi boo dof dofloo mu fel la. Moo tax den nga dégg ñu ne mag ne la man de pakkub kaw yoon laa, boo dalee sama kaw gaañu, bu ma la dalee nga daanu. Kilifa pakkub kaw yoon la, loolu olof da koy léeb. Moo tax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk yi ñuy wax pakala pakala, tur wi dafa yàqu. Dëkk bi pakala lañ bind, waaye pakk lañ la, daawuñ leen laal. Saa boo duggaan ci ñoom ci baatin ñu wan la seen xam-xam. Moo tax ñu tudde mag ñi tuddee woon leen pakk lañ pakk lañ. Léegi nag comme tubaab bi bind du mën a indi baat bi, moom pakala lañ bind, waaye pakk lañ pakk lañ la, ay pakk lañ. Boo leen laalee dal, boo dalee seen kaw rek yëg ko. Ñu ngi profité di ziar bu baax nijaay Keba Diallo ca pakala kër Gumba Faana ak mboolem ñu dëkk ci pakala yi, ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm. Su ko defee mbokk yooyu yëpp ci xeeti garab yi la. Mag ñi say mbir daan na takk, ñu dem ci sidéem goo xam ne xale dafa daan sànni bant ngir dagg sidéem, yet ba ñëwut. Yet boobu dafa am lu ci mag ñi daan def ci tàggarti lu takk. Kon gis nga joxoñ bi, gis nga joxoñ ba. Kon faaw nit ñi xam ne àdduna gannaaw Yàlla suñ borom lim def ci garab yi yépp ci la nit ñu weex ñi ñu ñuul ñépp di jëfandikoo. Loolu foog naa ku nekk war na koo xamal boppam. Ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey muy Sëriñ Xaadim Caam dëkk ca Ñulaaneem, di faj ci wàllum traditionnel, maanaam ci garabu nit ku ñuul. Danay jëfandikoo alquran, di jëfandikoo xas ak reen, lépp lay jëfandikoo. Yor na it internat boo xam ne yow mi am doom te bëgg mu jàng alquran ci diirub 4 at, ci lañ koy jàngal ndaw li, mu jàng ko, tari ko, mokkal ko, man koo bind te du ko gis. Su bëggee jàng français mu ngi fa, su bëggee jàng anglais mu ngi fa. Loolu nag yow mi nga xam ne yitteel na la, mun nga koo woo ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, nga jot sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer bi. Mbokk yi, su ko defee ba léegi ñu ngi ak yéen ci garab, ci doxin wi nga xam ne moom garab daf koy dox di ko jëriñ doomu aadama yi ci bu wow bi ak bu tooy bi. Ba tey rek ci lañu nekk ak yéen. Ñu ngi profité bu baax a baax di ziyaare suma xarit, suma wóllëre, suma genn wàll di bëgg baay, nga xam ne wuppa wi kat du koy raw benn yoon. Ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal jàmm. Su ko defee ñu dellu si nag ci Bant bi nga xam ne mooy bantub kàngaar, nga xam ne ca pénc ma lay ne, ku ñëw toog ci. Foofu mag ñi daan nañ ci def ay yëf yëfaan yoo xam ne ngir nit ki tëx, foofu lañ ko daan jaar, ndax bant bi dafa mën a dékkandu lu nekk. Soo jógee ko foofu ba tey nga ñëw ci garab gi nga xam ne dën na ko romb. Nit ñi nag dañuy wax ne dën na ko laal, waaye dënn bu laaloon garab du fa des, maanaam da koy romb rek. Coolaam moo koy taal noonu, coolaam moo koy taal noonu. Bant boobu dafa am lu ci mag ñi daan def, moom garab gi nga xam ne dën na ko romb mu tàkk. Garab yi nga xam ne dañuy boole, nga xam ne ñaare bu ci mel ni soto ak mbul, nga xam ne yomb na ñu taxaw dend seen banqaas yay duggante, mag ña fa lañ daan jaare jubale, jubale fa lañ ko daan jaare. Wala bant yoo xam ne dañoo dajee ca kaw ca puju néeg ba, nguru gi ñëw def fa néegam. Gis nga ko lépp it ba tey yaa ngi koy am ci garab yi. Garab goo xam ne dafa rey ba noppi doon lam rey. Xam nga àdduna li fi Yàlla tracé moo bari. Gis nga rey donn gi dafay fekk garab gu taxaw, moom mu rey ko wuutu ko. Foog naa loolu ci ku am xam-xam war naa xam ne loolu am na joxoñ, war naa xam ne loolu am na lum joxoñ. Mu am yoo xam ne noor la ñuy dund, noor ni ki kàdd, moom fi garab yépp di amee ker, moom fa lay woowee koŋ. Fi garab yépp nawet bi jeexee, noor bi dugg si, moom fa lay amee ker. Moom nee na du keral baadoolo. Loolu kàdd da koy def. Ba tey yaa ngi ci garab yi. Am ci goo xam ne seetlaan lañ koy wax, wolof nag day yàq baat, da lay wax ne salaan. Waaw, nga xam ne moom boo ko xooloon bu baax sax mën naa am muy jooy, soo ko xëppee suuf mu jooy. Laal moom dañ koo jëlale. Waaye soo ñëwee Saalum fii, lu ëpp ci mag ñi moom lañ daan def seen dogaale tool yi. Maanaam koo diggaloo rek da ngay gis ñu jëmbat fa salaan yi. Te it amul sikki sàkk ne képp ku jéggi salaan goog dugg sa toolu moroom def fa naka sudul di nga jooy. Bu xasee ba dox ci diggaloo rek, sellalal, maanaam yemal ci li nga moom te bañ a jéem a jëlee fi jàmbur jéggi ko moom. Boo ko defee rek di nga jooy. Kon wolof dafa jël garab yi tuddee ko seeni tur. Waxuma nag buñ yàqee tur yi, waaye buñ jëfandikoo tur yi rek, garab gu ci nekk li muy jëriñ turam la ko jox. Niki séeréer ci tamit loolu la ñu am. Ok, loolu dinañ ci indi tuuti ci leeral. Gis nga gi gis, déedéet, nga gis la rek, nga gis. Am na sax magi wolof yoo xam ne nga gis bi carrément la ñuy wax, maanaam bari na lu koy loo koy jëfandikoo da ngay gis. Wen win la rek, win olof mu ngi ko am ci ñuy xëccoo. Boobu olof yi Gambie bi ñoo ko gën a mën a yaatal win. Ñoom bu fekkee football la ak yi yëpp, ki gagné win, diw moo win la ñuy wax. Win moomu li lay wan ne garab gu doy waar la, moom tey loo koy jëfandikoo boole ko ki moromam rek, moom day gàntu. Moom pouvoir am yegg na ci man saa boo may jëfandikoo ma man kenn, ndax moom day win, maanaam day gañe. Kon boobu olof turam la ko jox. Yow mi bëgg kàddu, kàddu mag ñi dañ ko daan jaar ci garabu kàdd, gis nga tur wañ ko jox. Mu am ci garab goo xam ne mun naa saafara jàngoro yu bari. Wolof sax wutalut ko frontière, ndax daf na ko lumoo lum, maanaam lum mën a doon garab gi daf ko war a mën a faj. Dégg nga lam ko tuddee. Su fekkee ne ñëw nga ci garabu rat, bàyyiwul benn jàngoro. Jàngoro suñ ko doon faj tey bam jeex ci yaramam dafay raj, maanaam dafay rag. Nga garab ga Rag la rek, waaye rat la ñuy jëfandikoo baat bi. Moo tax mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lu bari. Waaw, lu bari dañ ko daan jëfandikoo moom rag moomu. Moo tax wér péng dafa am, wér kéng am, wér pelek am. Wér kéng ni ki soldaar yi yooyu bu ñu leen di select, ku wér kéng la ñuy bëgg. Wax day wér péng. Wax da ngay dégg ne wax ji wér na péng. Wér peleg nag, nit ki dafay yor jàngoro, ñu di ko faj ba mu yëg ne jàngoro ji dañ na ci moom ba jeex tàkk, kooku dafay wér peleg. Su ko defee ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam, baram listixaar gu leer gi, dëkk ca ñu laa neen. Yow mi nga xam ne da nga am doom joo bëgg mu jàng ci internat bi, am na ko ci diirub 4 at ci lañ jàng alxuraan, mokkal ko, man koo tari, bind ko te du ko gis. Soo bëggee mu jàng français dana ko fa jàngale, soo bëggee mu jàng anglais dana ko fa jàngale. Yow mi nga xam ne nag loolu yitteel ne la, mun nga ko woo ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, maanaam 77 448 12 59. Sëñ Xaadim dina faj yow mi nga xam ne say bët day lëndëm, maanaam nga mbémpéng. Nit ki nga xam ne mën naa gis ci bëccëg bi, waaye bu guddi jotee du gis dara. Waaye yow mi nga xam ne njortu nga ne dañ laa sànni kort, wala yow mi nga xam ne dangaa njortu ne sa yaram liggéey bu ñuul a ngi ci, mën ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim ci 77 448 12 59. Bu ko defee mu des nag garab gi nga xam ne wolof a nga ko tuddee ndes gent. Ndes gent, ndes gent nga xam ne xëy na bëreetul muy gent, waaye dëkk daan na gent ba garab du fa des. Te boo demee fekk ko fa moom mun nong. Moo tax mag ñi dañ ko daan jël di ko def seen ron lal yi, maanaam seen mala bi tiim ko mbaa ñu takk ko mu tiim leen. Lu xew ca dëkk ba da nga bokk ca ña koy nettali, moom def gent moomu. Naka noonu ci ngay amee garab gi nga xam ne daf naan nongu ci kaw jànj, ci kaw jànj fa lay sax. Garab yooyu, yow mi nga xam ne da nga daan sàkku barabu lu la aj ci kaw, mag ñi daan nañ ko jël ci foofu, wala ñu yéeg ci garabu daqaar. Nga xam ne sikki sàkk amul ne wolof nee na jinne day su bëggee daqaar ku yéeg daanu. Loolu tegtale ne jinne yi am nañ soxla ci daqaar yi. Kon loolu yépp dafay ajo ci garab yi ak ni ko maam ñi daan jëfee. Léegoo léeg ñu laajte fi juróom-ñaari garab yu bokk benn jàtti, maanaam di séenante. Loolu du programme tubaab, programme suñ borom la. Waaye lan mooy jubluwaay bi? Moo tax ñi nga xam ne xamuñu njëriñu picc yeeg njëriñu golo yi dañoo war a bàyyi xel bu baax. Gis nga golo yi, bari na jiw boo xam ne fam ne woon golo yee koy jàllale. Ñooy jëlee doom bi fële Tàmba, macc ko, ñëw ba biir Banjul ñu sànni ko fa, mu jebbi garab googu fekk amutoon. Loolu ñi ko xam bariwul. Gis nga picc yi mën nañoo lekk doomu garab, naaw lu sori, puub ko, puub bi tos la ci doom bi, ndox fekk ko fa mu meññ, te la muy meññ mën naa am amutoon ci tund wi. Te it Yàlla dimbale leen ba ñoom comme ci garab la ñuy dund, bépp garab goo xam ne yëg nañ ne manqué na ci tund wi te am na ci tund wee, ñoom it dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy jëmbataat garab yooyu ngir seen dund mën a ñoŋ. Moo tax yow mi foog ne Yàlla dafa am lu mu bind ci hasard, déedéet. Ñu fàttali leen Sëriñ Modou Ndiaye xéewal, yow mi nga xam ne dangaa yittewoo garabu kàttan, am na ci bu efficace lool. Sëñ Modou Ndiaye xéewal mii, yow mi nga xam ne soxla nga ko nag, mën nga koo woo ci numéro bii 76 336 14 69, nga jot Sëriñ Modou Ndiaye xéewal baram dëgër këcc, yow mi nga xam ne soxla nga ko. Mbokki, mu mel ni loolu la ñu waxtu cërale woon, du ñàkk foofu la ñuy teg baaraam, dig leen daje Ba dellu si waat fi ak jàmm, seen xarit Mouhamed Diop, dëkk fii ci Farafeñe. Ñu ngi gërëm baax Sidi Diop ci wàllu montage bi. Jërë ngeen jëf.